Noo gisee sa mbër mi?
Ah, pare nañ Iba Kane.
Waaw, pare ngeen. Ndeysaan, ndeysaan Gora Sock. Ndeysaan Gora Sock. Ndeysaan Gora Sock. Ndeysaan Gora Sock. Mu nga ànd ak Franc, ànd ak Ousa Sow 2. Xaadim, lan la? Xaadim, lan la? Xaadim, lu xew? Xaadim, lu xew?
Lan moo xew? Kaay, kaay.
Ak Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye, lan mooy sa problème ak Balla Diouf? Lan la? Lan mooy sa problème ak Balla Diouf?
Jërëjëf Iba Kane.
Na nga def?
Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi.
Waaw.
Di sant sama ñaari waajur.
Waaw.
Di sant sëñ Mountakha Khadimu Rasul. Di sant suñu buntu sëñ Tuubaa muy sëñ Modou Habib Mbacké.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Mbacké Darou Rahman, Yàlla Yàlla yokk leeram.
Amiin.
Taas ñu ci barkeem.
Waaw.
Balla Diouf.
Waaw.
Dina xam ne man duma Gris Bordeaux.
Dina xam ne doo Gris Bordeaux.
Ndax Gris Bordeaux.
Waaw.
Ndey ju baax la am.
Waaw.
Ndey ju jullite.
Waaw.
Foo ko fekk day muur. Yaay Gris Bordeaux.
Waaw.
Xamewuñ ko lu dul ranger ay kaamilu Alxuraan. Kon genre ndey yooyu boo ko amee.
Waaw.
Yaru ak am valeur.
Waaw.
Mooy sa jikko te moom lañ gis ci Gris Bordeaux. Mais genre Balla Diouf yi nag amuñu gétt. Amuñu gétt. Te bu ma moytuwul dinaa ko wax boppam. Ndax sànq ñëw na ba ci man. Fekk ma ma taxaw mu di ma saaga. Te góor mës ta taxaw sama kanam di saaga. Pare bi ma àndal moo tax. Ak li ma sol. Mais billahi wallahi tallahi dina xam ni golo ci digg lañ koy yeew. Barke Sëñ Fallu Mbakke.
Waaw.
Baax. Xam ko bu baax. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mais am na loo xamante ni dina ko arrêté. Waaw, moom Ousmane Diop yëpp laay wax. Di wax di nuyu nag sëñ Cissé mu sëñ Babacar ci Makan. Tey moom laa àndal, tey moom la tuddee drapeau, ma ànd ak moom ci bés. Këram laa jógee, moom ma ko yëgal. Moo ma invité ma ci këram, ma ñëw pour ànd ak moom.
Waaw.
Pour gunge ko ci drapeau bi. Maa ngi koy ñaanal drapeau bi yàlla na ko jig. Ñaari mbër yi nag ay mbër yu am avenir lañ, muy Gora Sock ak Fils de Balla.
Waaw.
Di wax Papa Sow.
Waaw.
Papa Sow xale bu yaru la.
Waaw.
Père Ba xale bu yaru la. Tooñ baaxul.
Waaw.
Waroo ngemb sa mbër ci bis yu mel nii. Nit ñëw nga di ko insulté, koo xamante ni mën naa laa lekk. Lekk seen waa kër. Waa kër ñoom Balla Diouf mën naa leen a coof par benn par benn. Du ma moroomam. Maa ko gën a wuyu, maa ko gën a doon teeg. Li ma sañ sañu. Bis ni ki tey nag, tey la may mujjee saaga. Waaw. Moo moytuwul nag dinaa ko wax boppam. Ba dootu gis nga ñoom Papa Sow. Ay xale yu yaru lañ, xale yu am avenir lañ.
Waaw.
Ay Gora Sock. Ñoom ñëpp xale yu am avenir lañ. Nañ moytu genre certains nit ñi quoi. Jërëjëf.
Kër Xaadim Njaay, Xaadim Njaay di naan di siroté café la wala jinjeer la wala Xaadim nii naa la li ngay siroté ni ah was la.
Was waaw.
Ah was.
Waaw, li mooy was quoi.
Xam naa bii.
Suñu jabar Fatou Gueye moo ko defar quoi.
Ah, madame Fatou Gueye.
Waaw, madame Diop.
Madame Diop.
Waaw.
Madame Diop.
Moom yii la ñuy dóor quoi.
Ah, yi leen dóor.
Bu sa waay demul géej rek. Yii la ñuy dóor quoi, moo tax toujours. Boo ñu gisee rek ñuy gis ci forme quoi.
Dëgg la, merci madame Diop.
Waaw, moom Non, du ko naan, moom amul géej waay.
lii xam naa liiru du ko naan was bu mel nii. Ah.
Li caare rek la am.
Man de was bi dafa maa ñaqaloo tooy xepp.
lii jigéen ñi caare Géej rek ko mën, keneen mënu.
Waaw, lan lañ ko defaree? Madame du ñëw wax ñu nan lañ ko defaree.
Tafa yóbbu na ko bu Mbuur woon ko waa Mbuur, mais mënuñu ko xam. Dëkk Bombardier.
Mënuñu Dëgg la.
Xamuñu ko ñoom.
Géej waay mënuñu ko.
Mënu non, mënuñu ko nag li caare.
Mënuñu was bi.
Non, caare rek la am fii.
Waaye ca was bi lan lañ ko defaree?
Waaw, lii defar nañ, def nañ ci jingeer.
Waaw.
Def ci en Fatou loo ko defaree mu ne.
Fatou day nëbb secret bi daal.
Waaw, day nëbb secret bi, dañuy bañ ñoom liiru jaan.
Ñoom liir jël ko.
Sàcc Waaw, xam nga.
Waaw.
Waaw, dañuy bañ mu xam nga dañoo gaaw a copier, dañuy copier rek.
Dañ gaaw a copier quoi.
Temps yi dañoo jaxasoo fi mu ne nii.
Ah, dañ jaxasoo.
Waaw, dañoo nekk ci guddi gu ba setuwul. Waaw, ah déet, dañoo nekk ci guddi gu ba setuwul.
Lu tax loolu?
Nga ni déet nga am Reug Reug.
Waaw.
Ah.
Ah.
Ak Reug Reug fi mu toll.
Waaw.
Car macha Allah.
Ah.
Ñu ne déet waay. Nga am Boy Niang.
Waaw.
Ñaari écuries yooyu war a bëre. Ñaari écuries yu bokkul. Te ñaari ñëpp di ay xale, di ay ndaw.
Waaw.
Toll ci seen diggu doole. Bëgg egg fi mag ñi egg.
Waaw.
Ah, boo tëddee doo nelaw. Loolu moo jàpp Lirou Diane, gëj nga koo dégg sax muy def sorti.
Dëgg la.
Waaye dafa tiit.
Dafa tiit.
Dafa tiit Iba. Dafa tiit, billahi dafa tiit.
Waaw, Xaadim a ngi noonu di siroté wasam bi. Ñu bàyyi ko mu naan ba pare. Nee na waa Géejawaay daal dañu nekk si guddi bu bër setagul, moo tax Lirou Diane temps yi waxam bëriwul.
Lii boo koy naan doo ami saan. Boo gisee Lirou Diane bëri saan.
Doo am saan. Waaw.
Sucré lay naan.
Ah, sucré.
Sucré.
Ah.
Kii was la.
Was la.
Jinjeer lañ koy defee.
Amul suukar, amul dara.
Waaw, jinjeer. Def ci tuuti xorom polle.
Waaw.
Def ci tuuti jar.
Ah.
Si fii daal, fii rek caare rek la am.
Te dafa mel ni am na citron de.
Am na citron wala am nga kon ñam nga koy ba.
Ñam naa Citron bi ma daf ma ñaqaloo tooy xepp.
Xam nga ñam nga, gis nga li mu mel. dama lay waxtaan rek Iba, lii mës nga ko naan yow?
Déedéet, déedéet.
Ah?
Dem naa Géejawaay naanu ma ko.
Na bi dem nga fu ne reportage bu ne def nga ko.
Dem naa Pikine naanu ma ko. Parcelle bu ne daaw naa naanu ma ko.
Fii la am, fii la am.
Fii la am, caare la am.
Fii mooy Caare géej.
Fii mooy caare géej.
Xam nga caare géej moo jur Pikine. Moo jur Géejawaay, moo jur ginnaaw raay.
Dëgg la. Loolu am Loolu dëgg la.
Ñu bëri xamuñu loolu nag. Suñuy maam yi ñoo moomoon foofu yëpp.
Waaw.
Ñoo moomoon ginnaaw raay, moom Pikine. Pikine yëpp ci moomeelu Caaroy la.
Dëgg la, kër ginnaaw raay yëpp waa caar pa caaro yi ñoo ko jaay.
Moom ko xam nga.
Dëgg la.
Kon nga xam ne Caaroy du dëkk bu ndaw, dëkku cosaan la.
Dëgg cosaan la.
Xam nga dëkku lébu la. Waaw, dëkku cosaan, dëkk boo xamante ni. Dëkku cosaan la Fatou am. Merci waay.
Mu ngi delloo was.
Jërëjëf waay, yal na la Yàlla yàggal sa borom kër.
Amin, amin, amin. Waaw Xaadim, lu ñu fi gën a andi nag mooy saison bi tëj na depuis le 15 août, te bu ñu defee saison 9 mois nag wala 8 mois, dañu war a tirer bilan saison. Yow, bilan bi saison ren bi ñu génn nii, nan nga ko gisee? Saison bu baax la, bu neex la wala?
Waaw, jërëjëf.
Wala bu naqari?
Waaw, jërëjëf Iba. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi. Comme ni ma ko daan def rek, sant suma ñaari waajur. Sant sëñ Muntaxa Xaadimu Rasuul. Yàlla yàggal ko fi loolu te wér. Màggal gi ñu jëm, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Kenn bañ a manqué, ñu dem ci jàmm, ñëw ci jàmm.
Amin, amin.
Di nuyu sama doyen grand black yi. Sambay Diop. Tafa Diop.
Dëgg la.
Ak sama doom baay bële nga xam ne mu ngi jógee ba Bargny.
Bargny.
Yaayam moo ma daan woyal ci mbappatu Bargny yi.
Ndeysaan.
Mu ñëw seet si suñu doomu ndey Sambay. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm président de la République Macky Sall ak Marième Faye Sall.
Ministre sport di ko gërëm. Pape Abdou Fall sama xarit, sama doyen. Yàlla defal ko jàmm. Le Pape Mayel Diop, le king. Borom Ndakaaru. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak maître As Ousseynou Diouf ak As Ndaw Ndoukoumane. Ñaanal ñëpp quoi. Waaye di wax ni saison bi daal, dugg nañ ci bisimilahi rahmaani rahim. Génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Suñ ci amee liñ ci naqarlu rek. Benn accident bu ndaw la. Muy ci diggante ceeg diggante mbëru Pikine bi. Ak mbëru Parcelle bi. Muy Franc. Ak Sokh.
Sokh.
Muy ki ci génnoon àdduna.
Waaw, dëgg
ko jaale ñëpp, di wax ni Yàlla bu mu fa amati, Yàlla fi géej.
Amiin, amiin.
Bu ñu di wax loolu rek lañ ci am mën a am ñu ci mën a naqar. Li ci des yëpp, lamb ji yëpp, wax dëgg Yàlla, bëri nañ ko ci bisimilahi rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Amiin.
Di ñaanal champion yu wër lamb ji yëpp. Yàlla defal leen jàmm. Ba saison prochaine bii di ñëw, ñoom ñëpp ñu nekk ci forme. Ñëpp ami combat. Te yaakaar naa ni combat yaa ngi commencé taxaw. Ñëpp bëri ko. Mais bu ñu dee wax nag ci la meilleure saison bi nga xamante ni mbër mi ci ëpp coow, gën ci def ay technique. Mu ngi tudd Reug Reug, dëkk Caaroy Géej. Loolu la Yàlla dogal. Ku mu neex, ku mu naqari, bu yeboo ñu wax. Mais mooy meilleur Lutteur boo xamante ni dafa tegle ay trois poids lourds.
Kon Reug Reug mooy meilleur lutteur saison bi.
Ñëpp ku ci nekk nga gis ni mu la def. Ñu ne déet waay Elton. Ñu ne déet waay Gris 2. Ñu ne déet waay Sa Thiès.
Guy
Guy gi. Mais franchement, ci xale boo xamante ni yaa ngi doog a dugg. Xam nga. Nga def combat yi ak yi ko jiitu. Bu ñu dee wax le phénomène. Ñu waxati nga jëlati Sa Thiès, mu doonati bombe. Explosé, coow li commencé bëri. Kon booy boobu mooy mbër mi ñëpp war a bàyyi xel. Di ko ñaanal mu teelu des arènes, indil ñu ko fii Thiaroye. Ñun suñu xeex bépp loolu la quoi.
Kon Reug Reug mooy meilleur lutteur de la saison.
Mooy meilleur lutteur, mooy meilleur lutteur.
Devant Balla Gaye 2, Bombardier, Eumeu Sène.
amul Jël yim daan yëpp amul contesté, amul sax ay dugg recours rek yooyu. Nañu waxante rek, bër gi gàng la daan moom yu leer nañ. Bu dee Maodo dafa leer nañ. Bu dee Elton dafa leer nañ. Guy gi waxi nopp, nañ waxante rek.
Dëgg la.
Amul contexte. Kon loolu bu ñu dee wax meilleur lutteur mooy loolu. Mais mbër moo gis mu daan, ñu naan leer na ak leerul wala dugg na fi génn fi. Yooyu yëpp day jouer ci carrière bi. Carrière bi mooy wëlbit gàng. Amul recours, amul dara, yëpp Reug Reug ko def, nañu waxante dëgg.
Dëgg la.
Xam nga. Kon franchement tey am na mbër yu def tamit fooy flanc. Am na ñoo xamante ni ku mel ni Eumeu Sène. Kenn mënut a wax lamb. Lamb. Boo ne Eumeu Sène moom, da nga naan fa la lamb yam.
Fa la lamb yam.
Ci tuus ma. Ca bëre ba. Ca forme ba. Xam nga. Ca teega. Ca mën am technique. Wax dëgg Yàlla mënoo cee génne Eumeu Sène.
Mënoo si génne.
Ndax lamb bu dee lamb rek ñu bañ a soxor. Eumeu Sène moom, gisuma mbër mu ko dàq bëre ci lamb ci, gisuma ko.
Gisagoo ko.
Mbër mu ko dàq bëri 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 dëggantaan. Wax dëgg Yàlla ci lamb ji moom, ndax dama ko gis mbapat. Gis ko, gisaat ko arène. Muy champion hors pair. Xam nga. Balla Gaye tamit, c'est un grand champion. Mbër la moo xamante ni mënta ñàkk ci lamb.
Dëgg la.
Modou Lo le grand champion moom it mi ngi xaar. Xamaguñ Modou Lo fan la jëm, Ama Baldé xam nañ fi mu jëm. Mais Modou Lo tamit ñu ngi koy ñaanal. Yàlla may ko wér. Mu dellu siwaat, ndax ñooñu dañu mënta laaj ñàkk ci lamb, ñooñu ñooy xorom ci cin.
Dëgg la.
Suñ amul ci cin li rek, cin li du neex.
Du neex.
Muy Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène, Gris Bordeaux, Tapha Tine. Xam nga. Tapha Tine nag war nañ ko bàyyi xel. Ndax ay kan foo ñoo nekk ci ginnaaw. Boo nee Bada Jon. Bada Jon da doon ñëw Mermoz. Ñuy bëri foofu maak moom.
Dëgg la.
Bada Jon mi yor école de lutte Bada Jon. Muy le champion hors pair. Te ba ma ko xam ne ba léegi, booy wut nit ki gën a jub ci Bawol, jàppal Bada Jon. Nit la koo xamante ni alalam rek doy na ko.
Jàppal Bada Jon. Dëgg la.
Soxlawul leneen. Loolu mën naa ko seede ba mu nekk Mermoz. Ma nekk ak ay Zallo, ay rival. Moom mu nekk mbokk Bawol, mbokk Zallo direct. Mais musuma dégg Bada am ceeg moom problème, wala Bada ngay def lii, wala Bada wax na ma lii, wala nangam. Parce que Sëñ Tuubaa ba joon Yàlla tey ba nit ñi Yàlla boolee relation.
Dëgg la.
Kon bu nekkee ci ginnaaw Tapha Tine, damay rafetlu mbëri Bawol yi bu ñu ko dégloo, jox ko bopp. Luñ bëgg ci làmb mën nañ ko am.
Kon daal Reug Reug mooy meilleur lutteur.
Non, mooy meilleur lutteur nag, Iba Kane. Bu ñu waxantee rek te Yàlla tax. Ku mu neex nag. Am na defe yoo xam ne nag dañ bind naan Xaadim dafa wax lu ko neex ak. Xam nga.
Mais est-ce que du lu nga dëkk ak moom moo tax nga ne mooy meilleur lutteur?
Non, du li ma dëkk ak moom. Man ma Reug Reug sax mën naa ko arbitrer. Tey moom Sa Thiès mi.
Mën nga arbitrer.
Barki Sëñ Tuubaa mën naa ko arbitrer. Kon nga xam ni maanaam du li ma dëkk ak moom, li ma gis la. Te loolu laa nat. Te looloo am. Te keneen ku may dégg it dina xam ne lii moo am. Boo ko joxul Reug Reug, kan nga koy jox? Xam nga mbër moo xamante ni yow amul benn lamb boo xamante ni ñëw nga indi problème ci lamb ji wala indi leneen, da ngay ñëw tuus mu neex. Nga bëre daan dem ñibbi.
Jërëjëf.
Yóbbuwoo ardo demoo fenn. Da ngay ñëw daan ko ci techniquement dem ñibbi. Xam nga te xaar leen suñu sortie yi ñuy def mu ñëw ñi Sa Thiès.
Incha Allah.
Foofu la ñuy xamee ni mbër kaamil lañ yor.
Dinañ si ñëwaat.
Waaw.
Ñoo ngi toujours ak Khadim Ndiaye. Khadim Ndiaye nee na Reug Reug mooy meilleur lutteur de la saison. Mais léegi daaw combat bu dàq ci saison bi ban la? Gis nañ fi Bombardier Balla Gaye 2, gis nañ fi Balla Gaye 2 Gris Bordeaux, gis nañ fi Eumeu Sène Bombardier, gis nañ fi Reug Reug Gouye Gui, gis nañ fi ak kan ak kan, Tapha Tine Boy Niang 2. Combat yi bari na, bari na lool, même si espoir yi amoon na. Ban combat moo dàq ci combat yi moo nga xam ne yow doon ko fàtte?
Waaw, bi ngay mën a indi rek mooy Eumeu Sène Bombardier.
Eumeu Sène Bombardier moo dàq saison bi.
Waaw, xam nga lu tax?
Waaw, lu tax?
Ñu bëri dañ ne Eumeu Sène dafa juumoon ci Bombardier. Bee passé quatre appuis la woon. Ñu tax tëggaat combat bi muy revanche. Xam nga. Ñëpp ne Eumeu Sène fu muy jaar Bombardier.
Fu muy jaar.
Eumeu Sène ñëw indi grandeur. Indi bëre, indi xeex. Jàpp Bombardier. Bëriloo ko. Ak Bombardier ni mu mel. Faqat ko.
Faqat ko.
Xam nga. Bàyyi ko fa. Kooku def na spectacle bu garaaw. Loolu mën nañ wax ni combat bu gën a neex ci saison bi la, ndax combat bu egg la.
Bu àgg la.
Egg, xam nga, ci poids lourd. Ndax dañ doon wax ni poids lourd, seen combat yi daawul egg ci arène bi, dafa am lu fi nekk ak yooyu.
Dëgg la.
Eumeu Sène presque mën naa ni ak Tapha Tine. Ñu njëkk a dindi loolu, dañ naan day nii rek, day combat bi day kii ak yooyu. Mais tey Eumeu Sène moo ñëw dindi loolu, ndax moo ñëw daan kii di Bombardier. Gris Bordeaux tamit Balla Gaye. Combat dàqu ko ci arène ci saison bi. Ndax bëri xeex, bëri am na fa. Xeex am na fa, fayet bu bay amateur yëpp. Ku ci fayoon sa billet, boo jëndoon billet 1 million sax. Koroog merewoo ñaari mbër yi. Ndax bu dee Eumeu Sène, bu dee Balla Gaye, bëri na, xeex na. Bu dee Gris Bordeaux, fayet naag Balla Gaye, bëre moom bala ci am. Kon boobu combat tamit mën nañ ko jox ci tamit bokk ci le meilleur combat yi.
Meilleur combat yi.
Ak yeneen combat booy yi nga xamante ni tamit moo fi am. Ku ci mel ni Sokh.
Ak Franc.
Ak non, Sokh ak Franc. Loolu tamit combat bu mel noonu. Di féliciter promoteur bi ko tëgg. Xam nga, di ko ñaanal muy doomu père ba bi. Di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm. Ndax koroog indi première nga def journée bu mel noonu. Indi lu mel noonu. Wax dëgg Yàlla tamit combat boobu lañ ca doon séentu gis nañ ko. Ñu waxati tamit ñu indi Gora Sock.
Waaw, ak Fils de Balla.
Ak Fils de Balla, muy ay espoir. Yu war a dem ca kaw. Koroog tamit loolu boobu combat tamit war na day des ci taarixu làmb quoi.
Taarixu làmb.
Xam nga. Kon làmb ji franchement daaw daal.
Reug Reug Gouye Gui moom daa yomb xanaa.
Non, Reug Reug Gouye Gui moom non yombul sax.
Yombul.
Ndax xam nga Reug Reug Gouye Gui mënuma ko wax dara.
Waaw, lu tax?
Ndax dafa am ak booy bi problème. Booy xam nga nan booy bi dëkk bu Bou Siteu. Ma yëg ko. Daal di oo Reug, daal di oo Guy gi. Téléphone mu ne ma: "Grand, man ni nga def ba jot ma sax jaaxal na ma. Foo jëlee numéro bii?" Ma ne ko: "Yaa ma ko joxoon aéroport, yàgg na." Xam nga, mais leen rek tax ma woo la sa digganteeg Bou Siteu, dama bëggoon ngir Yàlla ak jëmmi waa kër kii yi nga yaakaar. Bu Kunta Njaasaan bi nga yaakaar. Lépp loo jàppoon, nga bàyyi ko ngir Yàlla. Mu ne ma: "Grand, billaahi wallaahi, damaa fayoon sama téléphone pour dem ci yoon, mais bàyyi naa lépp lu ma jàppoon." Lamine mën na ma seede, ma owaat Bou Siteu. Defaat loolu. Man li may def dama koy def ci suuf, kenn du ko yëg. Loolu moo ma war. Kon Guy gi tey dama koy ñaanal képp ku mu am combat ku dul waa Caaroy.
Moom moo la war.
Dama ciy taq rip ndax daf ma may lu mayul kenn.
Dëgg la.
Après ci la gars yi dem nag dem këram waxtaan ak, mais lu jiitu loolu man ñaan naa ko ba mu may ma.
Kon affaire bi si yow la sooxee.
Ci man la soxee ko, Lamine mën na ma seede.
Dëgg la, dëgg la.
Loolu ma may nag, Yàlla na doon ay victoire am.
Kon yow prix fair play war nañ la ko jox.
Waaw, Lu ma gis ci lu ñaaw luy defar, loo xamante lu ñaaw la ci écrit, damay dem dox ko ba ci caari géej gi, ma ne mën nañ ma seede.
Sportivité, dëgg la. Dëgg la.
Ay yoonu gendarmerie lu ne, dama ciy dox waslu sama ax.
Dëgg la.
Xam nga, bu dee kuñ téye sax nga war ci kii, damay dem si sur maître El Hadj Diouf, génn ay mbokkam.
Dëgg la.
Soo waroon a fay nangam, ma fexe ba maître wàññi ci jàpp ci pour ñu plaider la pour nga génn. Man loolooy sama warugar.
Loolu mooy sa warugar.
Xam nga, moo tax ñi may jugé naan Xaadim lii, dañ maa xamul.
Dëgg la.
Mais man ñaanuma Yàlla yomal xiyam may jàkkaarloog Yàlla suñu borom wala Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam wala Xaadim Rasul mi ma tudd may rus. Du ma ko def mukk. Waaw, mais on ne me tue nag, on ne me déshonore pas. Ku ma tooñ nag te nga tooñ ma, ndax man du ma tooñ. Képp ku ma tooñ nag wala nga def ma loo ma warta def, dinaa ko diggalanteeg yow ba mu saf sap.
Dëgg la.
Mais léeg-léeg bu ma nit tooñee sax, am na yu bëri yoo xam damay sëgg mu jàll, ndax bëgguma liy nelaw ci man di yeewu.
Di yeewu.
Ndax Xaadimu Rasul lañ ma tudd.
Yàlla bu mu yeewu.
Waaw, allahumma amiin waa Iba.
Oh, léegi Bombardier nga ne Eumeu Sène Bombardier, nga ne mooy meilleur combat de la saison.
Waaw.
Lan moo la impressionné si Eumeu Sène si jour boobu?
Non, c'est-à-dire man, Eumeu Sène, ku gis ni mu dugg see, xam nga, indi njuugu manga deux bi.
Xanaa mbër buy dugg si da ngay yëg victoire am.
Non, mbër bu dugg see. Xam nga li tax ma wax la loolu? Man toujours ci tuusu mbër laay compter, ndax dama ciy bàyyi xel, ndax man yu bëri samay tuus dama ci doon bàyyi xel, dama ci doon am lu may vee. Gora Sock, bi muy indi, bi muy ñëw contre Fils de Balla, ndam lu leer naññ la indi woon. Tey soo demoon ci Gora Sock laaj ko, dina la ko wax.
Ndam bi la moo ko génnee si ay loxoom?
Bi may ñëwee di seeta di ànd ak Cissé bu sëñ Babacar, di ko nuyu en passage.
Parrain bi ngay ànd ak parrain bi, waaw.
Dem ba këram ànd ak moom gunge ko, muy sama xarit.
Dama ñëw. Ci ànd ak sëñ Cissé ñëw. Ñoom sëñ Cissé di yéeg boobu Gora Sock mu ngi tuus.
Waaw.
Ma ñëw di seetaan ci tuusu Gora Sock.
Waaw, gis naa la nga taxaw.
Waaw, ma taxaw. Ndax tamit Gora Sock dafa bokk ci mbër yi ma naw man. Ndax day champion. Di jàmbaari fëkk tëdd.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, bu amee comme beneen combat bu dul waa Thiaroye, Yàlla may ko ndam.
Amiin.
Ci ndam lu leer la toogoon.
Waaw.
Balla Diouf bàyyi fa tuus ma.
Waaw.
Ñëw taxaw ci cent sori ma ne 100 mètres. Ne ma Xaadim Njaay ba mu wuyu ko, mu ne ma sa nangam tànn. Balla Diouf. Ci laa xam ne nag yaa ngi yàqal nit ki te xamoo ci dara. Am na mbër yoo xamante ni mën nañoo toog ci seen ndam, aw saaga rek mën leen a yàqal. Wala nga coow rek, coow lu ndaw rek mën leen a yàqal.
Dëgg la.
Xam nga. Du man looloo indi yàqal ba looloo yàqal Fils de Balla de. Looloo yàqal Gora Sock. Mais li ci ëpp loolu ci la bokk.
Ci la bokk.
Waaw. Te ñuy ba liggéey suñu amatee ay mbër di leen yóbbu ci làmb yi.
Waaw.
Ngay encadrement. Yow yaa war a téye nit ba coow waru fa am. Ndax coow àndul ak victoire.
Coow àndul ak victoire, dëgg la.
Doo seetlu léeg-léeg mbër dina am, mbër dinañ ko jekku sax. Mu géem a attaqué beneen camp bi. Pour coow am. Pour lëxëje carte gi. Loolu ko xam làmb dëgg moo koy def. Xam nga.
Waaw.
Te ku wuti doo bëgg coow mukk.
Doo bëgg coow.
Doo dégg léeg-léeg ñu am na ñoo xam bu ñuy tukki da ngay laajte rek ñu ne la dem na.
Dem na, dëgg la.
Am na ñoo xam seen mbër du siiw. Te Gora Sock loolu bokkul ci ay nitam, ndax bokkul ci ay mbiram, ndax xale bu yaru la.
Dëgg la.
Nañ invité genre encadrement yu mel ni Balla Diouf, te barke Serigne Fallou bàyyeegul. Ndax affaire boobu Iba Kane, loolu daf ma métti trop, c'est la première fois nit taxaw ci sama kanam saaga ma.
Xaadim tegal lépp ci suufaay.
Ndax xam na ni bu ma nee ba rek ñu téye ma. Mais bu ñu daje woon ci mbedd rek. Moom ti ma connaît très bien, maa ko njëkk a jox ngemb moom Mbaye Diouf.
Moom Mbaye Diouf.
Ci écurie Mermoz maa ko njëkk a jox avant muy dem Fass, maa ko jox ngemb. Ne ko nii la ñuy bëree ak ñoom Kor Diouf. Kon su demee tey di ma wax lii, am na loo xam su ma ko waxoon mu ñaaw, te li muy wax naan Abbas Ndoye ay businessman la. Ñun waa Caaroy Géej suñu amoon président bu mel ni Abbas Ndoye, dañuy daw ba Ndar.
Dañuy daw.
Ndax il est le meilleur.
Léegi ñu des si Eumeu Sène, nga ne dafa dugg si tuus.
Wàcce boppam.
Wàcce boppam.
Tuus njuug.
Waaw.
Ba egg suuf.
Waaw.
Daal di jékki-jékki jóg. Def ko comme manga. Jékki-jékki fecc feccu manga. Ci laa xam ni ci laa ne ki ma dendal. Sa waay moom moom làmb ji tey.
Ci biir géew bi nag.
Waaw, ma ne mu ne ma lu tax, ma ne ko kii moom moom làmb ji tey. Ndax làmb wuyu si na ko tey.
Dëgg la.
Muy Eumeu Sène. Te nag day ndaanaan nag, wax dëgg Yàlla.
Muy Eumeu Sène. Day ndaanaan.
Ñu bëri nag dañ ne sax man damaa ànd ak Eumeu Sène, damaa faral moom, wóor na Yàlla. Xaw ma këram nu mel. Xaw ma numéro Eumeu Sène. Ndax 77 la wala 66. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Mais nag xam naa ne nit ku baax la. Teg la, c'est un grand champion.
C'est un grand champion.
Grand champion. Buñ ko réewut. Muy Eumeu Sène. Te mbër la moo xamante ni car macha Allah, toujours foo ko gis mi ngi forme.
Mu ngi forme.
Kon wax dëgg Yàlla, wax xale yi. Damay wax samay booy fii sax.
Waaw.
Dee leen xool Eumeu Sène. Presque génération bi yëpp moo ci mag ah. Mais kum ci taxawal bu la téye doo doy.
Doo doy.
Ndax am na kattan te am na hygiène de vie. Kon Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Sama xarit la nag, na buuma ko.
Dëgg la.
Ndax sama waay la nag. Sama waay la, wax dëgg Yàlla.
Donc Sa waay la, waaw.
Sama waay la, di nuyu la njàng.
Di nuyu la ñang, waaw, d'accord.